Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Bu ñu ñëwee ba waa ji def bayaan ci olof, def bayaanam, imaam bi moom bu ñëwee rek day yor benn discours am boo xam ne en arabe la, da koy def rek jàll dem yoonam. Am na ci ñi ñoo xam ne sax cassette lañ ko def wala CD boo xam ne dañ koo këru, bu ñëwee dootuñ bind sax discours, dañuy ñëw rek làkk ko ci arabe ba nan la gars yi di xamee ne moo ngi ñaan. Parce que tey am na ñoo xam ne dañuy toog ci jumaa ji, imaam day tàmbalee ñaan sax duñ xam ne mu ngi ñaan parce que arabe la làkk. Léegi nag su boobaa day ñëwaat ci li Alaaji bi Sey doon wax sànq, moo tax sama laaj bi foofu lay jëm. Tey wolof bii nga xam ne tey ñun moom la ñuy làkk wala moom lañ dégg, ana nan lañ ko mën a jëfandikoo ba mu jëriñu ci suñ diine, maanaam njëriñu làkk ci xam-xam, Alaaji bi Sey?
Jërëjëf sëñ Bokar. Gannaaw bu ñu santee nag mbokk yi nga xam ne àddu nañ sànq, muy sëñ Mamor ci kàddu yi fi wàccee, macha allah. Sëñ Mouride Wade moom it ñëw defal ñu cours en histoire boo xam ne doolee ko nañ ci bu wér-wér. Kon yàlla na Yàlla sàmm te aar te yokk xam-xam bi te barkeel ko. Su ko defee nag Bokar dugal laaj boo xam ne yaakaar naa ne ay assises la laajoon diir bu yàgg boo xam ne suñuy warami xam-xam ci fànn yépp waroon nañ mën a daje xool làkk wii suñ borom baaxe ñu te melal ko ci réew mi noo xam ne wenn làkk melul ni te ñu war koo nangu. Waaye fi ne tubaab bi xarañam ci yàq, xarañam ci yilif la. Diir bu yàgg a yàgg mel ni ku lay jariñ, te donte mi lay jariñ ñaam, waaye jariñoo gee ëpp fuuf, doo ko yëg, doo ko xam. Mu teg ay bunt yoo xam ne yu jafee tijji la ngir nga mën a moom sa bopp dëgg-dëgg moom. Bunt yooyu daf cee bokk aw làkk. Da ngay nekk joolaa, ki nekk séeréer, ki nekk wolof, ndax wolof bu weesoo dib làkk xeet la, ni ki njaago, ni ki yeneeni làkk yu bari yoo xam ne dañuy nekk aw làkk ba noppi di xeet. Waaye jaxase nañ ñu, jaxase ñu ba nga xam ne bàyyi suñuy làkk ñun ñëpp ca daje ci français moo ñuy gënal ñu jël aw làkk woo xam ne man ak moom ñoo bokk réew mi nga xam ne ñoo bokk mberaay mi, mooy maanaam suñu territoire ñoo ko bokk ci jaxasoo rek. Léeg-léeg buñ nee nañ jàngee làkk wolof ci suñu lekkool yi, mën ngaa dégg pël bi jaar na le ne xalaatuma bàyyi sama làkk di dem ci weneen làkk, te moo ne bàyyi nga sa làkk dem ci français bi. Ni nga bàyyee saw làkk dem ci français, ndax mën a woon a fexe ba bàyyi, du dañ la koo bàyyiloo, dañ laa jàngaloo ci weneen làkk, ndax faaw ñu tànn benn, mënul ñàkk. Lu ko mooy day nekk liggéey bu rëy rëy boo xam ne mën naa bañ a xaj sax ci fañ bëgg a àgg ci, bu fekkee bëgg nañ xam-xam jàppandal lool. Buñ bëggee mboolem xeeti xam-xam yi ñu teg ko ci séeréer, séeréer bi jàng ko ci séeréer, teg ko ci pulaar, pulaar bi jàng ko ci pulaar, tekki ko ci joolaa, joolaa bi jàng ko ci joolaa, te réew mi di genn. Te wax dëgg Yàlla ni fi wolof mel, wan làkk moo ko fi mel amul. Lii nag Yàllaa ko dogal, te nangu ndogal dafa bokk ci jikkoy jullit. Ñu jël làkk woo xam ne mooy doon suñu làkku jàng xam-xam wu mu mën a doon. Fi mu ne boo demee ci réewi arab yi, seeni docteur yi nga xam ne ñooy faj xam-xamu faj, wan làkk lañ ko jàngee? Ci arab lañ ko jàngee. Jànge wuñ ko ci anglais, jànge wuñ ko ci français. Boo demee ci réewu anglais ya, seeni warami xam-xam ci wàll yépp wan làkk lañ jàngee ba am xam-xam yooyee ñu xam te di ci jëriñ seeni réew. Seen làkki bopp amul wenn réew booy dem. Cheikh Anta Diop mi sëñ Mouride tudd sànq wax na ne amul benn réew boo xam ne suqaliku na te du wut ne xam-xam mi ngi koy jàngee ci aw làkkam, ndax dafay yombal xam-xam, gaawal ko lool. Bu loolee amul, da ngay ñëw ci école bi ñu jëfandikoo làkk wi nga indaale ngir jàngal la aw làkk. Su ko defee nag ci làkk wi ñu la jàngal bees, muy français wala anglais, ci lañ lay bëgg a jàngale xam-xam boo xam ne borom làkk woowu moo lay tànnal li nga bëgg a xam. Doo deñ mukk ci mu lay noonu.
Maa la wax loolu, exportation du jeex mukk mukk mukk, parce que xam-xam wiy defar oto ñoom fële lañ koy teg di ko jëfandikoo, di defar, di indi, di la ko jaayee loo xam ne saa su nekk di nga génnee njëg wuy delluwaat ci ñoom. Lii du tardé. Jàng aw làkk soo koy jàngee xam-xam te yaa ngi yor aw làkk ba noppi, dañuy dem ba gëmloo la ne sa làkk attanul xam-xam. Déedéet, làkk dañuy wax ne moyen la, du fin, maanaam jumtukaay la. Jumtukaay nag boo ko jotee ba noppi ci ngay wuti xam-xam booy jëfandikoo jumtukaay bi. Waaye yaay gis ku jàng aw làkk kese, demal ci sama mbokk arabisant yi, téere luxa yi, ngir lan? Fexe jekku arab. Te jekku arab duñ ne amul solo, am na solo naam, waaye nag boo jekkoo arab bàyyil xel sa mbokku askan yi nga xam ne jekkuwuñ làkk wi te yow jote nga ci xam-xam, kon koy tekkil leen. Su boobaa yow diir wi nga def ngir sàkku xam-xam te yaa ngi jéggi barrière linguistique, maanaam gëstu nga arab, te arab gis nga làkk wu diis la, da ngay jàng araf yi. Te gis nga arafi arab ni muy mel ci bu tàmbalee baat ak bu nekkee ci digg bi ak bu nekkee ci jeexital gi, léeg-léeg day soppeeku soppeeku yu jéggi dayoo. Moo tax gis nga xale yi jàng alquran soo koy jàngi français, français day mel ni entraînement, match bi dëgg-dëgg arab la. Buñ ci jaaree ci ijji ba xàmmee ko jàng alquran, alquran ci ay saaram ak i aayaam ak niñ koy jàngee ci jël dars ak muraaja, xale bi fexe ba maîtriser ko, kooku bu demee di jàngi français am poloy doon, ndax dana jàppandal lool, dana woyof lool, dana yomb lool, ndax fi mu jiital dafa diis gann, jafe lool, te mu fexe ba maîtriser ko. Moo tax génie lañ yor, ay génie. Gis na xale Sénégal yi nga xam ne wolof lañ làkk ci biir kër gi, làkk pulaar ci biir kër gi, làkk joolaa ci biir kër gi, dem ca école ya ñu jommal leen, ndax jommal xale weesuwut bàyyi loo ko làkk wi mu làkk ba am 6 at, 7 at, ne yaa ngi koy jàngalee weneen làkk nag di wax lu mu xamul te mi ngi toog di la déglu. Génn la waroon a def, te mooy dana toog dékk ko ba xàmmee A, xàmmee B, xàmmee C, dem ba xam ne Abdou mooy nangam lañ koy bindee, xam ne je mange mooy damay lekk, te damay lekk boo ko waxee rek mooy yaa ngi lekk, wax ko ci je mange amul solo. C'est la même chose. Da ngay gis xale bu ñu ne il est nul en classe, xamul dara, jàngalekat yaa ngi fi toog, Cheikh Moussa Joxaane dama wedd, nga jox ko problème. Problème mooy jafe-jafe, loo xam ne lu jafe la. Ñee la diw ak diw dañ leen a jox ku nekk juróomi banaana, ki yëkkati ñaari banaanaam jox ko ki ñu ko bokk joxal juróomi banaana, léegi kenn ku nekk ñaata banaana la dese. Gis nga bu ñu ko doon waxee nii, kanay nilaar ci mathématique, ñéppay xam ne juróomi banaana boo ci wàññee ñaar maye ñaata nga dese? Ñett. Ki nga may ñaar yi bu dolli ko ci juróom yi mu yoroon ñaata la yor? Juróom-ñaar. Li leerul nañ, duñ ko wax, duñ ko wax juste, jub na xocc. Waaye nga fexe nag xale bi na fi bàyyi aw làkkam wi nga xam ne mën na cee régler problème bii, nga làkk ko ci weneen làkk. Nous sommes deux parmi nous, on nous donne chacune, chacun wala chacune, bu ñu dee ay jigéen mu tàmbali naa compliqué. Maa la wax loolu. Léegi xale bi faaw mu xam làkk wi, xàmmee ko, dégg ko, su ko defee soo koy mën a résoudre problème bi, te boo ko làkkoon ci làkkam résoudre na ko bu yàgg. Ci ngay gisee tardé bi laa la wax. Du bokk xale bi nga xam ne bi mu ñëwee ci classe bi làkk yi mu doon làkk ci biir këram moom lay dem fekk ca biir classe ba ñu jàngal ko ci xam-xam, diir bu gàtt nga dégg ne ma nga université def na ay thèse am nangam ak nangam, génn na di borom xam-xam. Dem na ba ci suñu yaras, maanaam suñu complexe, dañuy teel a tàmbalee làkk suñuy doom français. Nga xam ne kër ga boo duggee rek je mange, on mange, on nangam nangam, mel ni ñu juddoo réew yi tugal, te fii lañ juddoo. Dañ ne loo tubaab tubaab lu doo ci weesu gourmet, loo naar naar lu doo ci weesu puruñ, doo naar naar lu ba doon naar, doo tubaab tubaab ba doon tubaab. Nekkal ki nga doon, tekkiwul na da ngay xeeb keneen, déedéet, waaye joggil ci li nga yor. Senghor daan na ko wax te defu ko, loolu laa ciy faral di teg. Enracinement pour ouverture, moom enraciné woon na naam, waaye daa ubbeeku ubbeeku ba mujj gi enracinement bi feeñatul, mu yóbbaale ci réew mi ci yu bari. Fekk na xam-xam jaare ko ci làkk wi nga xam lu jàppandal la, waaye am na fu ñu tubaab bi poñe foo xam ne pour ñu am consensus rek jafe-jafe la. Waaye wolof wax dëgg Yàlla lu bare bare bi ñu ko doon jàngee ci moom xam-xam mën naa gaaw lool. Lii nag wetu français gi la, mais boo ñëwee ci wetu diine ji am na loo xam dañ koy jàng xam ko. Boo demee ci yeneen réew lu mel ni Iran, Di nga fa fekk ay boroomi xam-xam yoo xam ne xam-xam ñi ngi ko amee ci seeni làkk, te xam-xamu diine tax may wax, nekk ay faqih yu wér, nekk ay théologue, nekk ay philosophe, seen xam-xam màcc lool ci wàllu xalaat, mën a yaatal xam-xam, moo ne ci seeni làkk lañ ko jàngee xam ko. Waxi Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu mën cee wattu lu bare bare bari te jànguñ ko ci arab, te fekk ne mën naa ne ay boroomi xam-xam lañ ci wàllu gëstu waxi Yonent sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lan la koy waral? Dañoo am borom xam-xam yoo xam ne dañoo dem fekki xam-xam ba ca làkk wañ ko yekk, ñu daal di tuxal yekk wi ci seeni làkk. Su ko defee seeni mbokk buñ ñëwee dañ koy jàng ci làkk woowa. Amul ma dem te ñëw. Gis nga buñ yekkoon xam-xamu faj ci làkk wolof, xale dina ko jàng ci diir bu gën a gàtt diir biñ koy jàng ci suñu réew mii, parce que da ngay jàng français ba am baccalauréat, dugg université dafa juróom-ñetti at soo koy mën a faj. Ci weneen làkk nga ko jàng, waaye bu doon ci làkk wi nga xam mën nga koo jàng ci 4 at agrégé ci, parce que làkk wi da nga koo xam. Jafe-jafe bu rëy a rëy diine ji noonu. Xale bi ñëwee ci daara ji balaa mën a wax sama baay xam naa farata yi, xam naa sunna yi, nii la ñuy tuddee doom, nii la ñuy jullee néew, nii la ñuy nangam nangamale, mën naa yàgg lool ca biir daara ja. Léeg-léeg mu dellu si sax du man lu dul tari. Boo mënee lu dul tari baax na de, bari na yiw, ndax yéen saa saam nee na alquran boo koy jàng araf woo jàng yiw la. Waxul alif laam mim yiw la, waaye alif yiw la, laam yiw la, mim yiw la. Kon mel na ni yaatu na lool ci wàllu tari, waaye nag xam li ci biir dafa ëpp solo. Xam li ci biir moo lay orienté, dëgëral sa pas-pas, kaweel ko ba nga xam ne da ngay nekk borom xam-xam donte déggoo arab. Fii nag barrière bu rëy lañ ci am, jafe-jafe bu rëy lañ ci am. Te nit ki bu ñàkkee aw làkkam, jàppal ne liñ naan batiit muy culture, bu doon garab la, ñàkk na ci bànqaas bu rëy rëy. Nga xool ki dégg anglais, nga xool bu yàggee rek gis nga yëree anglais day ñëw. Bu yàggee léegi mu dem États-Unis photo wu ne tukki naa ci réew mu ma bëggoon. Léegi jamono bi ngay bëgg réewu jàmbur, am na loo bëgg ci sa, waroon na bëgg ci sa réew loo xam ne ñàkk nga ko, yàgg na. Xoolal suñuy tur niñ koy soppee. Rap fan la juddoo? États-Unis la juddoo. Ñu bëre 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 ba exporté fi seen culture fii, ba ñun xale yi ndaw ñu bari ñu bëgg ko. Waaye looy njëkk a def boo tuddoon Muhammad, nooy tuddee sa bopp? MC moo ngay dégg, wala Moxa, wala nangam ak nangam. Bu yàggee lu muy jur, yëre yi daal di ñëw. Ku la koy jaay? Moo koy jaay. Moo tax gis na suñu mag ñii buñ ñu rawee lu bari raw ñu. Xoolal ki bëgg Sëñ Tuubaa jeex tàkk, Sëñ Tuubaa fii lay ñawloo. Boo demoon ci bataam xool yére yëpp, tailleur bi mu fay mu ñaw ko mi ngi fii, kon xaalisam mi ngi koy jox waa réew mi. Waaye ki nga xam ne am nag yaras, yaakaar naa ne balaa ngaa sañse da ngaa nangam ak nangam ak nangam ci lu génn réew mii, gis nga keneen lay dundal ku bokkul fii. Yaa ngi tàmbalee ñàkk sa bopp. Moo tax lu doyoo doy waar la. Te am réew dee su ko tabax ci làkku jàmbur, am réew dee su ko dundalee ci lekku jàmbur. Boo seetloo li ñuy faj dëgg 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 fii lañ ko war a bàyyi, ñu lekk ko. Buñ feebaree li ñuy faj fii la war a bàyyi ko. Waaye xataa faju sax li fekk garab yi jógewul fa mu war a jóge dikk ci biir réew mi, daanaka lu bare bare du ko def. Kon jafe-jafe lañ ci am yu jéggi dayo. Waaye nag mel na ni saafaraa ngi tàmbalee am. Yàlla jëm kanam. Gannaaw am na ko fi toogal ci PS, war nañ ko mën a yóbbante yu bari ci wéy doxal yi nga xam ne Yàlla dénk na leen réew mi. Fii réew mi toll, da ngay gis koo xam ne buy sàkku réew mi wan làkk lay campagne électorale, nga dégg kuy wax français bariwul. Xam nañ ne ñi ko dégg bariwul, wolof lañ dégg, moom la ñuy jëfandikoo. Xataa turi parti sax Pastef ngay dégg. Élection yi passé déglu rek nga xool sàmm sa kàddoog nangam nangam ak waxi wolof la ñuy wax yu leer ngir nit ñi xam liñ bëgg a wax lan la. Buñ demee ba falu nag dellu ca soko soko ya. Du dëgg di, parce que daa am keneen ku la yilif te bëgg nga mu dégg li ngay wax. Te léeg-léeg da ciy am, gis nga xataa discours yi da ngay gis kilifa goo xam ne buy wax français da ngay xam ne kii waxul ak ñi koy déglu, yeneen kilifa yu nekk bitim réew lay wax. Gis nga yu doy waar yi mi ngi koy waxee ci buy wax wolof, parce que xam na ne gaa yi dégguñu. Dugg ci ay ruq-ruqaan yoo xam ne bëggul kilifa yee dégg ko ci wolof bi nag. Waaye buy wax français di nga xam ne mi ngi wax ak askanam, waaye mi ngi wax ay kilifaam ngir ñu xam ne fii ak fii la réew mi toll. Loolu nag fi mu ne dem na ba askan waa ngi tàmbalee yeewu ci yu bari, ba nga xam ne tey Ay nit ñi ngi porté wu volontaire loo xam ne càmm gi muy état bi ñoo ko waroon a def, tey ay nit a ngi koy def di jàngal nit ñi seeni làkk, di ci jaare la xam-xam, ñuy xam lu baree baree bare. Te gis nga bëgg saw làkk li muy njëkk a def ci yow mooy bëgg sam réew. Boo bëggee sa réew di nga xeexal sa réew, waaye xam nga ne kuñ dénk milliard askan wi war koo jëriñoo, nga ne ko dëndax yaakaar ne yaa ko war a dund, fot ngay def, fot amul ma dem te ñëw. Te la la koy war a mooy ñàkk bëgg sa réew. Te bëri na loo ci gàllankoor, ñàkk saw làkk ca la bokk. Boo ñàkkee saw làkk nag jéggaane aw làkk, bu yàggee làkk woowee bu ñëwee indaale jikkoy ñooña. Moo tax ngay dégg ñu naan diw ak a tubaabe. Te li ci gën a doy waar mooy yu baax yi, bu fekkee fonk na waxtu, boo ko nee 8 heures 8 heures la, boo ko nee 9 heures 9 heures, boo ko nee 10 heures 10 heures la, mu ne ak a tubaabe ak a civilisé. Civilisé mooy baatu civilisé moom lañ yàq. Fekk ne mooy dëggu rek ak ñàkk caaxaan. Suñuy maam jàngaluñu ko. Nit ki dëggu ne la waxtu sàngam am naa yéene ñëw, waxtu woowu bu jotee di nga ko gis. Boo ko gisul rek gàllankoor bu dog moo ko gàllankoor. Lii ñoo leen ko waroon a jàngal. Waaye dafa am nag lu ko liggéey. Boo seetloo bi ñuy nekk école, nga xam ne ku ci làkk saw làkk symbole lañ lay takkal, jël aw yax def ko caq bu ñaaw, boo waxee wolof ñu takkal la ko. Am na luñ ci jublu, luñ ci jublu xeebal la sa bopp, parce que caq woowu ku ko takk daanaka takkaayu gàcce lay doon. Fekk ne ku làkk weneen làkk lañ waroon a takkal caq woowu, ndax yaa bàyyi sa yëfi maam yow, dem ci yëfi maami jàmbur yoo xam ne say maama leen gën fuuf. Sëñ Mbay Jaxate li mu wax ci wolof, sëñ Moussa nga wax ko ci wolof, Victor Hugo da koo mën a woy. Fu mu koy woyee? Koo xam ne balaa woy boo xefee daa màndi, tàqal li koog sago ci lu Yàlla gërëmul, muy dugg ci mbëggeel ak caaxaan yoo xam ne benn njariñ amuñu ko, te ci la ñuy évaluer fu ñu jëm. Ci crise bii rek mooy crise des valeurs. Crise des valeurs nag mooy indi crise économique. Demal ci réew yi tigal ya, jafe-jafe dëgg lañu am, yaratuñ seeni doom, yaratuñ seeni soxna, moo tax ànd bu dëgër daanaka jafe na fa. Scandale sur scandale rek ngay dégg, ndax jikko yee yàqu. Su ko defee foofu la jamono toll ngir ñu war a delluwaat ci suñu bopp ñun, delluwaat ci suñuy jikko, delluwaat ci suñuy xam-xam, delluwaat ci suñu mbatiit. Du ñu tee ubbee ko ba xajoo keneen nag. Ku mel ne neen yaa mel ne neen, làkkal saw làkk, lekkal say lekk, ñun ñu làkk suñuy làkk, lekk suñuy lekk, sol suñuy yëre, te duñ ci am benn complexe. Sama caay yi duma ko rusa yóbbu fenn, duma ko rusa doxee fenn, waaye am nay jamono ministre boo xam ne day sol caaya def ko baylaat, nga xam ne boo ko xoolee xam ne kii taalibe la, bari wutoon de. Loolu daa am lu ñuy liggéey ci xale yi, parce que melo woowu doo ko gis mukk fa nga bëgg a àgg, doo ko gis ci assemblée, doo ko gis ci conseil des ministres, doo ko gis ci président, doo ko gis nangam ak nangam. Da ngay jàpp ne lii baaxul, wala boog su baaxee daa am fu mu yem, te man fee laay visé. Kon da ngay teel a ragal sax yëre bii. Gis nga ni ñuy liggéeyee ci xel, kéemaan la. Poupée bu ñuul ku ko fi gis, poupée bu ñuul looy wax? Papa jënd ma doomu tubaab, yaa jënd ma doomu tubaab, ana doomu ku dul tubaab nag, te yow doo tubaab. Lii lu ko togg ci xel yi, dañuy yaakaar ne hasard la daal, liggéey la, dañ cee yeewut. Su ko defee mu daal di weex taal, jigéen ñi am yaras ku jéggi dayoo, yaakaar ne nit balaa rafet weex nga xeesal yàq sa yaram, lu ne dikkal la, ëmb sax dootul wóor, ëmb sax dootul wóor. Ngir lan? Yaakaar lool nañ la ne balaa nit a taaru daa weex, fekk na weex ak taar ak a ñoo sore. Duñ dugg ci kiiraayu yaram, ay maa ñuul maa weex nangam ak nangam, loolu daa xaw a suufee. Cheikh Moussa li ñu jox ëpp na loola. Weexal ñuulal, fa ñuy gënee du ci weex, fa ñuy bonee du ci ñuul, fa ñuy gënee du ci ñuul, fa ñuy bonee du ci weex. Ci xol bu laab la nga nangul nag nu Yàlla bindee nit, defaru biir ak biti, waaye du tee nga xam sa bopp nag, làkk saw làkk, lekk say lekk, sol say yére, te xam Yàlla bu wér, gindeeku ci Yàlla bu wér, nu Yàlla melal jaam nga nangul ko, te yow xam ki nga doon. Di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, te jëm Yàlla kese tax. Kii bu duggee assemblée ndax du fa voté lu jub? Ah kay, bu doonee président, bu doonee ministre, day gis Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci ñoom, xool la gën mu awale leen ca yoon wa, déet moom fi gën. Moo tax sàkkoo defaroo ci réew mi ak sàkkoo defar réew mi bokkuñu. Dañoo war a yar xale yi, tàggat leen ci doon ñuy defar, déet ñuy defaroo. Ñi fi nekkoon nag ñu ci bari defaroo rek te du jub niñ koy jaare, moo ñu gàllankoor. Waaye Yàlla suñu borom li mu fi tuur ciy xéewal, tuur ko fi ci am am ak man-man, ñépp mën nañ cee dund te jafe-jafe du am, waaye nit ñu yaree baaxul.
Wala gis nga ñi ngi tàmbalee dellu ci yarinu daara yi. Xale bu jaaree daara dana xam boppam, fonk aw làkkam, donte mi ngi jàng yeneen i làkk. Bu génnee loo làkk-làkk français day jàpp ne kuñ tooñ nga rek, waaye du la ko nawee de. Dafa am sam benn wëllëre, ingénieur la, borom xam-xam la lool. Benn avocat seet si ko, waa ji bu làkkee français moom mu làkk wolof. Bu ñëwee expliqué wax a wax français, moom mu tontu ko ci wolof. Jékki-jékki avocat bi ne ko, maa ngi jéggulu mbokk avocat yi nag. Avocat bi ne ko, ñoom bara maa ngi jéggulu, ne ko sëñ bi daa mel ne li ma wax dégg nga ko. Mu ne ko dégg ko, moo tax soo waxee ci français ma tontu la ci wolof. Mu ne ko damaa seetlu ne su ma làkkee français yow nga tontu ma ci wolof, loo teree làkk français ni man? Mu ne ko dama koo soxlawul. Waaw, yow nag da nga koo soxla di ko mottali ko, man nag soxla maa mottali ko. Bëri na ku koy logg-loggal, li mu bëgg mooy nga yéem ko rek, waaye bu ñu leen doon yërëm léegi mu wàññeeku. Bu ñu leen doon yërëm, ki ñëw làkki français yu jub, da ngay xam ne yitte jim jox français bu ko joxoon aw làkkam dana am solo lool. Waaye day mel da ngay bëgg ñu naaw la, nga ne samay wolof leerul, dañ laa waroon a duma nga xool. Say wolof bu leerul lu war a leer? Boo doonee alpulaar nag, bu la neexee samay wolof leer ndax alpulaar nga xam li nga xam nàmp ko na la gën a lépp. Amul kuy jàngee ci weneen làkk gën a aay ki ko jàngee ci làkkam, déedéet du am. Moo tax yu bari mat naa soppi, yu bari buñ nee bàkku réew mi te liñ ciy wax li ëpp ci réew mi dara xamuñu ko ci, nu mu mën a doonee bàkku réew mi di dugg suñuy xol. Nga xam ne saa bu ñuy waaj jongante gu mën a doon moom la ñuy dóor ca kaw, làkk ko ci làkk wuñ déggul, mu bëgg ñoo sawarloo. Nu mu ñuy sawarloo? Bëri na koy sawar neexaayu musique bi rek la, waaye dara xamu ko ci. Waaye buñ leen ko tekkiloon, sëñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yërëm, daan na ko wax, nee na le lion rouge buñ ko tekkiloon gars yi, gaynde gu xonq ga ñëw na, dawa ca war a topp, kenn warta taxaw. Gaynde gu xonq gi yëmm na, daw rek. Waaye waroon nañoo jël lu xelu, lu nite, lu am solo loo xam ne buñ dajeeg réew mu mën a doon, bu bàkkee bàkkam ba noppi, ñun ñu bàkk suñ bàkk ba noppi, ñu tekki bii tekki bii, dana xam ne li ma wax a gën a jub, li ma wax a gën a baax, te moo gën a yenu maanaa ci sawarloo doomu réew ci luñ koy bàkkee. Te mag ñu baax ñaa ngi fi te man ko lool. Liñ war a soppi du jeex laa la wax. Yàlla nañ ci yàlla defal tawfiix rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Cheikh.
Alaaji Bisee, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax laaj bi sax kii moo ko war a laaj Pa Cissé, mais li nga développé dafa am solo, dafa am solo trop, parce que da nga détaillé loo xam ne nii mat na di leeral. Moo tax li nga wax ne forum la war a doon wala ay assise nationale, loolu mooy li am, ndaxte dañ ñoo naxa naxa nax ba damay wax ne dem nañ bay màggal ñoo xam ne dañ ñoo toroxal. Xam nga Faidherbe bi amul lu mu deful biir Afrique wala amul lu mu deful biir Sénégal, nga xam ne da doon bind ay lettre di ko yónnee famille wa ca France, naan leen tey taal naa dëkk sàngam, rey naa nangami nit ñu. Ñu nax laa naxa nax ba nga jël ab pont ne danga ko koo tuddee. Loolu tey boo demee France doo fa fekk rue Cheikh Ahmadou Bamba, doo ko fekk, xalaatoo ko. Doo fa fekk rue Alaaji Malick, xalaatoo ko. Doo fa fekk rue Limamou Laye, doo fa fekk rue Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ñoom ñañu am gëm ne ñoom ñoo def ca ñoom la tax ñu am ko, ñoom la ñuy tuddee seeni yoon ak seeni tëli. Mais Sénégal ngay gis ñu tuddee yoon mbaa tëli koo xam ne daa toroxal askan wi. Ñu ngi ñuy jàngal Victor Hugo, mais ñun ñi nga xam ne gëstu nañ ci école yi, nañu gëstuwaat kan mooy Victor Hugo ak lan la wax ci nit ku ñuul. Wallahi boo moytuwul les contemplations dootu la saf dara. Boo liiree Victor Hugo nga teg ko ne jël bayitu Sëñ Tuubaa du la saf dara. Wallahi lazi la ilaha illa huwa. Boo liiree Hegel wala Karl Marx nga teg ko ne liir benn bayitu Cheikh Moussa Ka wala benn wolofalam, wallahi wax jooju dootu la saf dara. Moo tax Jibi ñu ngi lay jaajëfal. Thème bi développé nga ko développé bu am solo boo xam ne leeral nga ko. Loolu rek a tax muy tax jëloon kàddu gi pour jaajëfal la ci loolu noonu. Ma jox kàddu gi sang.
Benn waay joo xamante ni fële dëkk Gambie, kii dëkk Nigéria. Nigérien bi ne man dafa am lu ma seetlu. Mu ne damaa seetlu na Afrique ñi fi bind bëri nañ, waaye boo xoolee ñi gën a siiw Afrique bokk na ci da ngay dégg Sëñ Touba, Seydi El Hadji Malick Sy, te am na ñoo xamante ne liñ bind bëri na lool te kenn déggu leen. Waaye moom moo wax ba si kanam mu ne waaye loolu man li mu ci gis mooy barke la, seen bind yàlla daf ko barke. Moo tax suñ mag ñi yàlla dafa barkeel seen dund.
Moo tax niñ mel ci diini yombul. Moo tax loolu lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Fii Alaaji Jibi Sey daane tamit lu am solo la ci wàllu langage, dafa mat a bàyyi xel. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa naqadi xel, fekk naqadu xel, liñ koy wax moom la xamagut. Démb rek bi ma ñëwee am na benn mbokk taali bu ma dajet, dañoo bokkoon daara ji di jàng, ma ko daan toppal fànn bu ñu tuddee naxu. Démb ci timis gi dañ dajee, mu ne ma ba nga fi jógee dem Mauritanie ca laa tëral téere ba ajuru. Mu ne ko déet, mu ne man daal naxu dama koy jàng waaye comprendre ma ko. Benn suur lañ ma sa toog, xam nga booy jàng naxu dafa am lu ñu tuddee ihraab. Jàngkat yi xam nañ da ngay ñëw ñu naan la baa xarfu jar la, ismi jar nañ koog baa day jar man da ngay jaram kasara. Mu ne man daal baa xarfu jar xaw ma lu mu doon, man daa jàng naa ko, mokkal naa ko, tëri ko, waaye xaw ma ko. Ma ne ko moo tax mag ñi dañoo xere ñoom. Xam nga buñ ne la baa xarfu jar la, mu ngi mel ni ñu ne la soow mi njar nañ ko. Boo déggee njar nañ ko, boole nañ ci la ca bokk. Xam nga foo dégg njar dañuy jël suukar ak soow boole ko. Boo déggee ñu ne soow mi njar nañ ko, dañ ci dugal ci bokkut. Boo déggee ñu naan la baa xarfu jar la, jëmmi baa gi bokk ci baat bi, li fa nekkoon mooy ismu, ñu indi ko def ci baa ñu njar ko, mu tuddee baatu bismi. Moo tax boo demee ci jamo bi ci alquran mooy asmaaw, mooy ay isim. Mu ne ma ah, maa ngi koy soog a comprendre. Mu ne ma lii jàng naa ko ba sori ci téere bi te xaw ma ko. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax gis nga mag ñi dañoo xereñoon lool. Gis nga boo xoolee, moo tax jamono dafa soppeeku ba ci diini ji lu ci bëri dafa soppeeku. Gis nga ku mel ne mag ñi seen daar yi ay majaalis lañu woon, ku fi yàgg di nga ko xam. Sëñ Tuubaa bi muy samp daara majaalis la, Seydi Alaaj Maalik Si, ma Abdoulaye Niass. Moo tax jërëjëf ko si mel ni suñ sëriñ bii sëñ Ahmadou Khadi, di jàmbaar lool ci daara ji, nekk boromi xam-xam, moom tamit samp majaalis bu mag fii, jaar nañ ci daara ja, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam. Xeetu njàngale moom lañ daan jàngale. Da ngay ñëw ñu fexe jël maanaam li ngay jàng ci arab ñu yekkal ko sa wolof. Moo tax ma majaalis noonu lay jàngee. Su ko defee ne da ngay am xam-xam, mën nga am xam-xam lool. Moo tax léeg-léeg nga gis sëriñ daara boo xamante ni da ngay digg ñu ne la borom xam-xam la te mënta làkki arab. Gis nga Sénégal bari na borom sëriñ daara yi ngeen di gis, koo ci waxoon waxal jumla arab wala lakkal arab une minute mënu ko, te ay borom xam-xam lañ. Léeg-léeg nga gis benn arabisan bu jógee fële, mais ne seen benn saaru xaalim caan, xam naa ko, sama benn xarit la, kayfa haaluka, kayfa umuruka, nangam nangam. Gis nga boo ko laajaloon benn masala fiq xamul. Kon kii dafa jàng langage te amul xam-xam. Moo tax léeg-léeg nga gis ñi ñu dale ci télé bi, benn oustaz wax ba pare, beneen oustaz ñëw corrigé ko. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mag ñi boo xoolee njàngale moom lañ fi bàyyi woon. Dañoo dem ba jëmi jamono nag, gis nga ko école yi bari na lool. Moo tax jëmm ji daan na ko wax, daan nañu wax ne dem leen ci daara yi ngeen jàngi xam-xam, école yi amul xam-xam, langage lañ lay jàngal. Xam nga tey ma fekk benn Jibi Sey toog, ma ne ko fal nasab ila soq kaa ñu dem marché ba, fekk ku jàngul muy fete su naan jëriñ dëgg la, fekk dama ne ko kañ dem marché rek, loolu ci jar xaalu na nga def kay fa xaalu ko, ñu ne borom xam-xam nga, na nga def loolay borom xam-xam. Moo tax mu nekk xeetu méthode yoo xamante ni dafa tënk lu bëri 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 ci diini ci. Dégg nga ko, mu ne nit for na journal arabe yëkkati ko xormaal ko ne alxuraan la, te mën nañ fa bind sa kasib mooy fen, mën nañ fi bind sa xinsiir mbaam xoox nga jël ko di ko xormaal. Kon mu doon yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Moo tax su ko defee nag xeetu xam-xam yooyu baax na nag, langage nit lu mu ci mën a xam doyut. Bi ma demee Mauritanie laa ko xam, parce que yaa ngi bëgg a wax ak ñoo xamante ni dégguñ li nga dégg, faw nga fekk si leen parce que da ngaa soxla ci ñoom dara. Léeg-léeg nga ñëw dugg ci benn birig, salaamaaleykum, waaleykum salaam, alxubsu mawjud, mburu am na, naar bi na la waaw, waaye boo ñëwoon na ko jaami mburu tamit du ko xam. Te comme que xam-xam bi dafay wër tamit, yooyu jumtukaay yooyu dafa mat a bàyyi xel. Waaye ngel la buñ ko amee nañ xam ne ay jumtukaay la, waaye lañ ciy sóob ci suñu langage lañ ko mën a amee. Moo tax am na benn xeetu matière maar naar yi fële Mauritanie buñ ko daan jàng dañ leen daan wax ne bu ngeen ko jàngee seen làkk moo gën a, moom ngeen koy gën a mën a dégg, parce que njàngale mi dafa compliqué. Moo tax kon lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee kon ñu wax ci kàddu yoo xamante ne kàddu yu am solo la, ay warami xam-xam ku mel ni Baye Jibi Sey, Serigne Moudi Wade, Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam ak seen gëstu. Su ko defee ñu ñëw ci question bi nga xamante ni sëñ Pa Cissé laaj na ko, muy question boo xamante ni bu doya day waar la. Maanaam mu mel ni daf ne Cheikh Moussa dafa am ñu mbokk ak Serigne Touba, moom xam nañu Serigne Touba sëriñam, dégg nañ ko ci kaset ba. Aw ma benn sëriñ bu dul Bamba, yaakaaruma nag ko dul Yàlla, te bokk na ci am na ay sabab yu taxoon ma ko doon wax. Su ko defee mu mel ni dafa am ñu taxaw ne Cheikh Moussa lii muy wax ci biir yoonu murit boobu, am ñu ne mosuñ koy dégg ci ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëñ bi démb ak ñi ànd ak ñoom tey, te Cheikh Moussa jiituwut fa, am na ñu ko fa jiitu. Bi sëñ Tuubaa di tas daara ja banaan wa man arada ma aradna fal yasir bi yasrina wal yaqum bi amrina, fekkee wut ko. Sëñ Adama Gueye fa ak ñu mel ni moom, ñeneen ak ñeneen jaar nañ ci loxo sëñ Touba. Mu mel ni Cheikh Moussa dafa ñëw wax loo xamante ni ña ko jiitu woon ci sëñ Touba xamuñu ko. Xanaa kon dafay tegtale ne ndax Cheikh Moussa dafa am ci sëñ Touba lu kenn amul, ndax loolu mën na nekk wala mënta nekk? Lu mën a nekk la. Cheikh Moussa mën na mujj ci sëñ Touba jëlee fa loo xamante ni kenn jëlewul ko fa, xam fa lu kenn xamul, di ko wax ak i taalibe mu tàmbalee ci ñoom yem ci ñoom te ñekku fa. Lu tax dinañ ci ñëw. Damay faral di wax ne gis nga ni léeg-léeg ni ñuy jàngalee sëñ bi dafa tuuti, dafa xat. Léeg-léeg ñuy jàngale sëñ bi ni ñu koy jàngalee dafa xat, sëñ bi ëpp na loola. Sëñ Touba buñ ne la mooy kan, da nga naan sëñ Touba mooy amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, wala boog bu dee am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem, ci mbaax la tàmbalee, ci mbaax la yem. Lépp mbaax da nga ko fekk ci biiram. Moo tax boo demee ci benn téere sëñ Alaaj Mbàkke dafay nettali benn histoire. Benn naar dafa ñëw si sëñ bi ne ko waaw yow ñan ñooy sa taalibe? Sëñ Touba ne ko képp koo gis mu tàllal loxoom yi di ñaan, jàppal ni sama taalibe la bokk. Tubaab bi ne ko yow li ma la laaj tontu woo ma ko de, li ma la wax xam nga ko, xam nga ne murid am, xam nga ne tijaan am na, xam nga ne laay am na, léegi ñun ñan ñooy sa taalibe? Sëñ bi ne ko est-ce que xam nga li tax ma tontu la li ma la tontu? Mooy gis nga ñooñ kum ci mën a doon, tijaan beeg xaadir beeg laayin beeg ñëpp, ku ci tàllal sa loxo di ñaan, li ngay ñaan ci dara jaay suñ borom nga koy yaakaar, bu dul suñ borom doo ko jot. Mu ne ko koog na nga xam ko ak nga bañ koy xam, nga yëg ko nga bañ ko yëg, sama taalibe la. Kon ku yaakaar Yàlla taalibeem ngi di. Moo tax sëñ bi ma ne niñ ko jàngalee dafa xat, ëpp na loola. Su ko defee nag mooy ma ne Cheikh Moussa mën na mujj si sëñ bi am lu kenn amul. Moom wuute wuñ ci ne, d'accord nañ ci ne sëñ Touba moom min wiraasa nabi, mu ngi bokk ci ñu doon yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu moom sikki sàkka wuñ ko. Jamono yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am benn borom xam-xam bu ñu tuddaan Abu Saïd. Borom xam-xam yi li ñuy bëri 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 ci moom lañ daan dégg muy wax loo xamante ne kenn mësu ko dégg. Gars yi borom xam-xam yi dajale ko ñëw si moom na ko yaa Aba Saïd, innaka tatakallamu bi kalaami laa yasma min xayrika fa min ayna aqastahu. Dañuy gis ngay wax kàddu goo xamante ni musuñu dégg kenn di ko wax, lii foo ko jëlee? Mu ne leen min Xusayfati Ibnu Yamaan, maa ngi ko jëlee ci ku ñuy tuddee Xusayfa Ibnu Yamaan, saxaaba la. Ñu ñëwaat ànd ak Aba Saïd ñëw ba ci saxaaba bi Xusayfa Ibnu Yamaan ne ko naraaka tatakallamu bi kalaami laa yasma min xayrika min sahabati fa min ayna aqastahu. Gis nañ ne ngay wax loo xamante ni mosuñu ko dégg ci benn saxaaba, hatta Omar, Ousmane, Ababacar nga xamante ni ñoo doon njiitu saxaaba yi mosuñ ko dégg ci ñoom. Li ngay wax kon foo ko jëlee? Mu ne leen xassani bihi Rasulullah, yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma ko jagleel. Te pourtant Omar ko fa jiitu woon, Ali ko fa jiitu woon, Ababacar ko fa jiitu woon, waaye am na loo xamante ni ñoom xamuñ ko te soxla nañ ko bokk. Muy waa joo xamante ni ju kàddoom dafa raaroon, mos na dajeeg Seydina Omar. Seydina Omar xëy ñoo daje woon ne ko kay fa asbaxte, naka nga xëyee? Mu ne ko ah man de damaa xëyee bëgg fitna, damaa sib dëgg, damay julli te du ma jàpp, am lu Yàlla amul. Rek Omar mer, xam nga moom borom xel la woon, ba kanam gi soppeeku. Ku mel Seydina Omar, Seydina Ali dugg si na ko yow Omar, gis naan sa kanam gi tey da ngaa mer de. Mu nettali ko lu Husayfa wax. Bi mu ko waxee Seydina Ali na ko wax na dëgg, dafa xëyee fit bëgg fitna. Mooy lan? Mooy dafa bëgg alal ak doom, te innama amwaalukum wa awlaadukum fitna.
Alquran nee na seen alal yi seen doom yi fitna la, te ku si nekk ci lii ngay xëy. Mu ne ko dama sib dëgg. Mu ne ko sib dëgg mooy lan? Mu ne ko almawtu xaq, dee mooy dëgg te kenn bëggut ko. Mu ne ko damay julli te du ma jàpp. Mooy lan? Day julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, laajul jàpp. Am naa lu Yàlla amul, mooy am na doom te Yàlla amul ko. Moo tax waxam dafa tumaranke woon. Xusayfa moomee nag moo wax waay, moo wax gaa yi ne leen xasani bii Rasulullah, yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma ko jegleel. Ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam saxaaba yi li ñuy bëri moom la ci mos a xamal naafiq yi, turu naafiq yi ak naafiq yi nuñ toll. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam wàccee, Ababacar ak Ousmane ak min akabiri sahaba ñu bëri ñëw nañ ci moom di ko laaj na ko naafiq yi ñan lañ ak turu naafiq yi ñan la. Mu lim leen mbooloo mu fi toll niñ toll, waaye waxul leen tur yi. Kon ñoroon na leen di ba ci ku si mel ne ay Seydina Omar. Gis nga buñ mosaana toog di jullee néew, buñ bëggee xam nga bu dee naafiq la ci diine duñ ko jullee, maanaam koo xamante naafiq dafay dugg ci yéefér, duñ ko jullee julli néew parce que njéggal la te alquran dañu ko tere. Bu ñëwee ci néew bi day xaal ba Xusayfa ñëw, bu Xusayfa duggee sàppe gi mu dugg jullee xam ne kii du naafiq, bu Xusayfa génne mu génn. Waaw, nan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànnee ci kenn saxaaba yi muy Xusayfatu Ibnu Yamaan, tànn ko xamal ko loo xamante ni saxaaba yi soxla nañ ko te xamuñu ko, bëgguñ mu xamal leen ko te waxul leen ko. Noonu la Cheikh Moussa mën a mujj Sëñ Tuubaa jël loo xamante ne am fa loo xamante ne kenn amut ko, yegg fa foo xamante ne kenn yeggu fa, di wax loo xamante ne kenn waxut ko. Parce que Sëñ Tuubaa mooy yonent, mooy doon na yonent alayhi salaatu salaam te mooy royukaayam. Daan na wax ne taalibe yi ne leen saxaaba yi ñoo seen royukaay, kon moom yonent boo doon royukaayam. Noonu la Yàlla mën a fekkee, noonu la Cheikh Moussa mën a amee ci Sëñ Tuubaa loo xamante ne kenn amut ko, di wax loo xamante ni kenn waxut ko. Moo tax daan na ko wax, Yàllaa ma bàddil, Yàlla damaa bàddil, dëgg la. Gis nga nit mën na jaar, nit mën na jaar fu mu jaaru, waaye Yàlla bàddil ko loo xamante ni yow amoo ko. Waaw, fa inna fadala bi yadillah yuuti man yasa laysa bi yadi insaan. Nga neen ci loxo Yàlla nekk, nekkul ci loxoy doomu aadama, mooy tànn ku ko neex a jox ko. Te gis nga man ngoo da ngay jàng si usul ñu ne dafay tegtale am, dafay matale, kum neex rek mu jox ko ko, mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Moo tax mu daan wax ne Yàlla dama bàddil moom Cheikh Moussa. Moo tax loolu bokk na ci li koy seede. Am na kenn ci kilifa yi mu ngi dëkkee Saalum ci Medina Salaam, ku ñu wax sëñ Fallou Touré. Dafa am benn taalibeem moo koy nettali, sëñ Mansour Ndiar, yaakaar naa kuy dugg ci internet bi da nga koy gis lu bëri. Dafa ñëw di nettali benn suur, mu ne Cheikh Moussa bi coow li jógee, mu ne sëñ Fallou dafa mos a toog a sëñ Fallou sëriñam bi, mu ne ko ah coow lu may dégg si sëñ Moussa nga xamante ne gars yi songoon nañ ko ba ci ñenn ci mbokk yi, suñ mbokk taalibeem yi demoon nañ di ko booleeg ñenn ci kilifa yi. Mu ne ko coow loolu mbaa dégguma la ci? Mu ne teg. Mu ne ko bu ci dugg de sëñ Moussa, ñun wàllu Yàlla yi dañoo xëy suba jël oto di yéeg di wàcc ci montagne ci xur ba kere ñu yegge. Dañoo dem ba ci pays bi rek fekk sëñ Moussa mu ngi si kaw, xamuñ fu mu jaar. Moo tax mu ne Yàlla dafa ma bàddil. Kooku nag mooy xool ku ko neex mu jox ko. Moo tax mën na nekk ci biir kër sëñ Tuubaa am loo xamante ni kenn amut ko te du moom royukaay la. Loolu nag lañ tuddee sirru. Lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee lañ cay yokk mooy ñi koy weddi nañ ko bàyyi xel. Damay faral di wax ne gis nga borom bi subhaanahu wa taala day wax ne Isa arada laahu bi habdi xayran, hadis yonente alayhi salaatu salaam, yu faqihu fi diini. Yàlla bu bëggee si nit ki jàmm da koy déglu diine. Du da nga koy jàngi rek dajale ko sa bopp masala yu bëri da nga koy dégg. Moo tax léeg-léeg da nga koy dégg ci ñenn ñi nga xamante ni wute nañu ñun pas-pas. Diine ji amul baatin, amul siru. Suñ mbokk ñi nga xamante wét nañ sëriñ nee ni diine ji amul baatin, amul siru. Waaw, Husayfa Ibnu Yamaan li ko Yàlla xamal nii lu mu doon te xamul ko Omar du siru. Xanaa dañoo fàtte waxu Ibnu Abbas. Boo demee ci Imam Xasaali ci Ihya Ulum juz awal bi mu ngi koy nettali, day wax ne qaala Ibnu Abbas fi qawlihi azza wa jalla allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi yatanazzalu amru baynahunna. Mu ne law sakkara tafsiruhu la rajamtumuni wa fi lafsi aqar la qultum innahu kafirun. Te Ibnu Abbas moom la yonente alayhi salatu salaam musa taxaw wax ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu ta'wil. Yow Yàlla, Yàlla nga ko déggloo diine, Yàlla nga ko xamloo tafsir. Moo tax dañuy wax ne bu umma bi yëpp dajee woon benn fóode mooy am, ñu ne mooy Ibnu Abbas. Day wax ne waxu borom bi subhanahu wa taala gi mu wax ne Allahu allasi xalaqa sab'a samawati, Yàlla mi nga xamante moo bind juróom-ñaari asamaan, wa minal ardi ak suufi, mu ne yatanassalu amru baynahunna, dana wàcc seen diggante am mbir. Mu ne mbir moom man Ibnu Abbas su ma ko tafsiroon ne lii la la rajamtumuni, danañ jël ay xeer di ma ko jam. Beneen baat mu jëfandikoo mu ne la qultum innahu kaafir, su ma waxoon ne lii la ñu ne ma yéeféer nga, te ay jullit ko koy wax. Lii siru la wala du siru? Moo tax dañoo déggu diine. Abu Hurayra wax na ko, hafistu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wiha ayni, jëlee naa ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñaari mbuus, benn bi yulli naa ko, beneen bi su ma ci waxoon tuuti laqata'ul qawma, dañ dagg sama baat. Lii siru la wala du siru? Moo tax ku koy weddi da nga ko déggu. Moo tax nag su ko defee nag Cheikh Moussa kon ci biir yoonu murit mën na ñëw ànd ak sëñ Touba am loo xamante ne kenn amut ko. Loolu saa yi la koy wan. Léeg-léeg nit woote métier am ku mujj ñëw ci mbooloo mi jëlee fa lu kenn amut. Nit mujj na dem Europe am loo xamante ni ko fa jiitu amut ko. Waaye noonu la Yàlla mën a tànn si biir jaamam ci may ko loo xamante ni kenn mayut ko. Moo tax Cheikh Moussa mën na wax lu kenn waxut, ay taalibeem di ko wax te kenn xamut ko, mu leen koy xamal. Loola waral mu jadit gi, loola waral ñu koy wuy ji. Su ko defee kon mu doon loo xamante ni du loo xamante ni lu fi njëkk la wala lu fi mujj la, Yàlla moo koy doxalee noona, mooy xool ko ko neex mu jox ko. Moo tax ñu ngi nettali benn taarix, benn waay buy listixaar borom jamono, di ko listixaar, di ko listixaar, bi mu ko listixaaree ñu wan ko ci biir listixaar bi ne ko boo xëyee koo njëkk a dajee rek mooy borom jamono. Mu xëy suba dajeeg benn doomu baay mu ne mukk mante ne Yàllaay doxalee noona. Moo tax su ko defee kon Cheikh Moussa Yàlla da ko bàddil ci biir yoonu murit. Du loo xamante ni nag dañ koo wax ngir dafa nekk suñu sëriñ, waaye dañ koo yëg, daf ñu koo xamal. Loolee nag mooy li nga xamante ni moom lañ faral di wax, di ko waxee, di ko dundee, di ko jëfee, mooy baat bii nga xamante ni moom la ñu tàllal. Kon su ko defee laaj bi looleen lañ ciy indi, su ko defee kon ñu bàyyi ko xel bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba, yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal.